والفتنة أكبر من القتل.
Prix international Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, tey nag ñu door 3 fan yi nga xamee ni ci lañ ko war a ndar képp. Lu toll nag ci 34 di jongante, ñu leen di natt nag ci ay pàcc yu fasantikoo, lépp nag soxal jàng ak mokkal alxuraan.
34 candidats, incha allahu taala, ñoom la ñu départagé tey. Muy nekk nag ci ñetti pharaon, mooy ñetti banqaas. Banqaasu mokkal alxuraan man koo firi, waaye mokkal alxuraan ba noppi mokkal ko mokkatil mu rafet waaye mënoo koo firi. Waaye bi mu jógoon ngeen ñu nekk ci ni mokkaloo alxuraan waaye jàng nga ci lu mu gàtt gàtt 10 isib, muy xale yi, ngir ñoom it ñu mën leen ko encouragé. Nga xam ne kon concours bi dafay mel ni maanaam ñetti pàcc la.
Ñi nga xamee ni nag ñooy jury bi di taxawee liggéey bi di xamle rek ne lépp nag ci transparence lañ koy amal, yemale ñëpp nag ngir nag njureef yi nga xamee ni war na tukkee ci boobule concours ñëpp nag mën ko nangu.
Critères yi nga xam ne ci lañ leen di natte it moom leer na nañ, ni ñuy séddalee points yi it loolu lépp leer na, te it bind nañ ko jox leen ko muy ay kayit yoo xam ne ci lañ baaxoo sukkandiku. Ñun ak ñiy jàng, ñun ak ñi nga xam ne ñooy seen sëriñ daara, xam nañ naka lañ koy doxale. Suñ noppee it vérification bu final bi it dañ koy daal def. Suñ baree ba dugal ko ci ordinateur beeg lépp, jury bi day dajawaat xool ba xam ñoom li ñu bindoon ak li ñu dugal ci ordinateur yi ndax moo ànd wala déet. Suñ demee nag ba lépp ànd, ba jury bi saytu ko ba xam ne résultat yi mooy yim joxe woon, su ko defee ñu doog ko valider.
Ci jamono jooje nag, ñi nga xamee ni ñoo taxawal prix international Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul ne nag ñi nga xamee ni nag ñoo ci gën a fës te itam ràññeeku ci jàng ak firi alxuraan ci anam bu rafet, daanu leen jagleel ay neexal yu am solo.
Mën naa yéen mën naa mit ñu bàyyi ko muy kumpa ba egg ca bis ba rek ñu joxe chèque yi, ngeen gis ni li lañ am, ndax bu ñu sañoon danañ ci joxe luñ mës a joxe ci ab concours ci biir Sénégal, waaye nag ci fekk mu tombeek suñu borom dogal ko. Moo tax incha allahu taala maanaam moom lañ waxoon ci njëlbeen, lum néew néew daal nit moom dana ñi jiitu danañ weesu 5 million, lum néew néew la gën a bari nag xamaguñ fu muy yem.
Prix international Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul di nag jotaayu jàngum alxuraan ak firi, lépp nag aju ci programme waajtaayu màggal gu mag gi nga xamee ni war nañu ko amal ci dëkk bu sell bi di Touba. Muy amee nag ci ndigalu xalif général des Mourides Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké.